Léegi léegi dañuy dalalaat Fatou Kiné dem ci xibaaru biti réew yi. Fatou Kiné Deme, ñu dem fële ca Soudan ak premier ministre bii di Abdallah Hamdok, ab civil la, nee na tekki na ndombol tànkam.
Loolee la xamle naata ni nga ko waxee démb ci dibeer ji. Loolee nag mi ngi am rek gannaaw manifester bu metti bu amoon rek ca Soudan ba ñaari bakkan kon rot ca. Moom moomee di Abdallah Hamdok nag, ñu gis ni sax ba mu dellusiwaatee ca nguur ga daanaka matul 2 weer. Loole nag la ñu mujjee ñu ne ab réunion sax ñu ngi koy xaar ni ki tey jile ngir xool nag nu ñuy fexe daal ba jël réew ma teg ko ci yeneen i loxo, ndax kat fitna ga ba mu tàmbalee ca Soudan ba tey daanaka bakkan yu rot toll na ci 56. Parti islamiste bu Tunisie, njiit la nag di Nourdine Biri, moom nag daal dinañ koy démb ci dibéer ji yóbbu rek ci benn kër docteur bu féetee ca bëj gànnaaru réewum Tunisie, gannaaw bi ñu ko jàppee woon yàggul dara, mu daal di nag kon feebar la ñu wax ba loof. Loole nag mi ngi am rek 2 fan. Parti islamiste boobu di Ennahda nag xool nañu ne daanaka jamono ji yëpp nag dafa nekk ci ab fitna gu metti, xeex bu dox ci seen diggante ak président ba di Kais Saied. Kais Saied moomu nag, gannaaw rek coup de force bi nga xamante ne defoon na ko 25 ci weeru sulet, waaye itam dogal bi mu jël rek ne dafay daal di kon jëlee fa parlement ba, parlement boobu nga xamante ne parti bi ñuy wax léegi muy parti islamiste bi moom moo ko jiite, daanaka mi ngi bëgg a mat 10 at. Fële moom ca Assemblée nationale bu Afrique du Sud nag dañu ko lakk, xamuñu nag ku nekk ca gannaaw, waaye li leer ba leer mooy lakk ga metti na. Daanaka Assemblée nationale ba ca biir jeex na tàkk, waaye am na ku ñu njoxtu ni xëy na loxoom laale na ca moom moomu, ndax ca biir lañu ko fekk. Moom nag ëllëg daanu ko jébbal yoon moom waa joojee. Parlement ba nag, ñaar ña ko jiite muy ñaari kon président yu parlement yi, ñaari chambre ya ak ñenn ci gouvernement bu Afrique du Sud nag daañu daje tey jii ci altine ji ngir natt tolluwaayu mbir ma. Ca Comore lu ñu jëm, Comore googee nag am na ay doomu aadama yoo xamante ne dañu leen nag teg loxo ci mbirum rek trafic or la. Ci ay bis bi lu toll ci 49 ci kiloy or la ñu daal di jàppee ca aéroport bu Moroni. Ñooñe nag ñu ne ña nga bàyyeeko woon Madagascar, waroon a dem nag fële rek ca Arabie Saoudite. Loolee la ñu xamle Émirats arabes unis. Ñu ne nag ci ab jet privé daal lu ñu bëggoon a dugg. Booy xool sax demoon nañu nag wax dëgg ba teg seen tànk dugg rek des ñu ne leen nag ñiip jàpp ñoom. Ñooñu nag am na ci kenn koo xamante ne nee ñu doomu conseiller bu chef de l'état la, njiitu réew ma. Am na tamit directeur aéroport ba, moom it teg nañu ko loxo ci lingot d'or yooyu. Ay responsable yu mag tey jii seeni doom ña nga ca gannaaw, ndax ña nga ca garde à vue ba nëga ni nag or yooyu soxna naata amul kenn ku taxaw nag ne mooy borom, waaye ubbi nañu ab enquête, enquête yoo xamante ne sax ñeneen daanu bàyyi ko bitim réew ngir mën a ñëw dimbali ji brigade de recherche bi nekk foofee. Mbas mi lañu koy jeexalee ca France ak li ñu seetlu jamono ji, kon limuk ñi amee mbas ma ma ngay gën di yokk. Ci benn bis képp natt nañu lu toll ci 4000 lu ko jege ci doomu aadama yu am mbas mi. Loole nag ñu ne ma ngay gën a jéggi dayoo. Santé publique bu France moom moo ko xamle. Kilifa yi nag fi mu ne ñoom it ñi ngi taxaw ngir natt lii yan njeexital la mën a am rek ci kër docteur yi, kër docteur yi nga xamante ne tàmbali naa fees ba noppi. Waaye soxna naata, ni ma ko waxee woon sànq ci nasaraan, mooy omicron bi nag nañu ko gën a moytu, ndax xëy na ñu bari jàpp nañ ni daal taxu ko tar ni yeneen variant yi, waaye nag wàllante gi gaaw na. Fii ci Sénégal, ci fàttali, démb lu toll ci 334 ci cas wàññi nañu ko ci Sénégal. Ci lim googee tamit 321 bokk ci wàllante googu ñu xamul. Cas grave yi nag gëju nañ ko am, waaye seetluwaat nañu ko fii ci Sénégal, ñeenti cas grave. Kon bokk nañu gën a fagaru te gën a nag maanaam fekk suñu bopp ci mbas mi.
Fatou Kiné, jërëjëf. Soobu nañu ci quatrième vague bi, ndax variant Omicron bi ni Sénégalais yi génne ci fin d'année bi di doxantu, moom it noonu la nekkee di doxantu fan yii yëpp. Kuy wax ni dangaa grippe ak yooyu yëpp, demal defi ji test te nga takk masque, di laal gel, te nga toog sa kër, teg ci di moytu appalaay. Yow yaa tax may wax. Jërëjëf Fatou Kiné. Léegi dañuy dalal Oumy Samb ci météo.